قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina stafa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada. Sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin nawalil wali. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi di suivre seen télévision Tacko TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal Yàlla jàmm fu ngeen mën a nekk. Ñaan Yàlla suñ boroom weeru teddu màgg wiñ nekk muy weeru koor, suñ boroom dajale ñu ak ngëneel yi ak yiw yi te may ñu ñu woor ko ci jàmm, ware ko ci jàmm ak salaam. Xam ngeen ni seen télévision Tacko TV baaxoon na di ànd ak yéen bis bu nekk ci waxtu wi ci 17h ci weeru koor gi, ci seen tafsirul quranul karim, ci jàngat ak yiraat li nga xam ni mooy alquranul karim. Tey nag incha allahu taala ñi ngi tàbbi ci saar wu am solo muy sóoratu naas. Ginnaaw bi ñu jógee ci sóoratul falax, wax naa ni ñu bari ci borom xam-xam yi jàpp nañ ni benn saar la ngir ni ñoom la Yàlla wàcceendoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa ci émission bële ñu doon firi sóoratul falax, sabab ya nga xam ne moom lañ wax ni moo tax mu wàcce woon ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te am ñoo xam ne radd nañ wax jooja ngir ñooñu wax ni danoo njibaroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaree ko ci booyam boobu du Labidul Muazam, te Jibril ñëw ak Mikaayil mocce ko saar yi. Ka leen radd mooy ibnul borom tafsirul maraaxi yi nga xam ne daa wax ni su fekkee loolu ngeen wax dëgg la, lu tax saar yi wàcc Màkka, xew-xew bi am Madina? Am na it ñu jàpp ni saar yi Màkka Madina la wàcc, waaye li gën a wér mooy saar yi Màkka la wàcc. Lu tax wallaahu yaxsimuka minan naas, fan ngeen koy teg kon? Kon di xanaa di ngeen ni fu ngeen di teg wala yuflihu saaxiru xaysu ataa, fu ngeen koy teg kon? Kon xanaa di ngeen jox dëgg yéefar yi naan ini tabi'una illa rajulun masxuur, wala du ngeen duñ topp lu dul góor goo xam ni buñ ko njabaree jàpp ko. Yooyu la leen radde woon. Kon sóoratu naas mi ngi noonu. Boo seetloo sóoratul falax, sunu boroom subhaanahu wa taala mi ngi ci tudd benn turu Yàlla muy xul a'uuzu bi rabbi. Ñu ngi jéglu bu baax mbokk yi, alhamdulillahi rabbil alamin. Mi ngi tudd rabbi muy xul a'uuzu bi rabbil falax. Benn turu Yàlla muy rabbi la jël muslu ci mboolem mbir yooyu yëpp. Waaye boo ñëwee ci saar yu di sóoratu naas, nga xam ni mook wax naa ni mook falax benn saar la, ndax mu'awwizatayni lañ leen di tudde, al mu'awwizatayni lañ leen di tudde, ñaari musluwaay, noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax tudde woon. Wax naa loola wax noq ba ma la jox loo xam moo gën ci lu ñuy musloo, mu wax ko mu jàng falaxi ak naasi. Daan na ko moccee tamit ku tawat, daan na ko bind, daan na ko jàng saa yu xëyee, tifli ko ci kanamam, raay ci fépp jëmmam fu mu ci mën a raay, bu guddee mu def ko. Loolu Sayyiduna Aysa moo ñu ko nettali. Nee na ba mu demee ba tëlee ko itam, moom moo ko daan defal. Kon loolu mooy saar wi nga xam ne juróomi aaya la, 20 baat ak ñett la, waaye 74 araf la, moo nekk sóoratu naas. Waaye boo xoolee la ma waxoon ca falaxi, suñ boroom benn turu Yàlla la jëfandikoo muslu ci mbir yam yi muslu yëpp, mu ay mbir yu bari. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri xaasiqin isaa waqab wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri xaasidin isaa xasad. Waaye boo ñëwee ci sóoratu naas, di nga seetlu suñ boroom dafa jël ay turu Yàlla yu wuute. Mooy qul a'uuzu bi rabbin naas, jël na rabb, maliki naas jël na malik, ilaahi naas jël na ilaah, muy baat allahu bi, door a wax ni qul a'uuzu bi rabbin naas maliki naas ilaahi naas min sharri waswasil xannaas allasi yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati wan naas. Fële dafa jël benn turu Yàlla muslu ci mboolem ay mbir yépp di Yàlla bind ak yoo xam ne da koo jagal. Fii mu jël ñetti turu Yàlla muslu ci benn mbir, muslu ci benn mbir. Loolu mbokk yi lu jar a seetlu la, te xikma bu rëy la ci suñu borom subhaanahu wa taala wane. Li tax mooy ca fàllaxi mboolem la fa Yàlla di musluloo nit, musluloo ko fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loola mbirum àdduna la, mbirum àdduna la. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghasiqin isaa waqab wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri haasidin isaa. Loolu lépp mbirum àdduna la, lu lay lor ci sa mbiru àdduna kese la, lu lay lor ci sa mbiru àdduna kese. Moo tax Yàlla benn tur Yàlla boobu rek la jël utiliser ko muslu ci loolu lépp. Waaye boo seetloo fi ñetti tur Yàlla la jël muslu ci lenn, muslu ci lenn, mooy min sharri waswasil xannaas. Xannaas mooy allazi yuwaswisu fi suduri naas.
Loolu mooy la si naas. Kooku mooy kan? Mooy minal jinnati wan naas. Ci loolu kase, ci benn mbir boobu la jël muslu ci ñetti turu Yàlla. Li tax mooy fii dafay muslu loo xam mbirum pas-pas la, mbirum pas-pas la, ndax kii sa biir lay dugg, sa diggante ak sa borom lay yàq, sa ëllëg lay yàq. Moom seytaane, moom xannaas, sa ëllëg lay yàq. Moo tax Yàlla jël ñetti turu Yàlla muslu ci benn mbir, jël benn tur Yàlla muslu ci mbir yëpp ca fàllaxi. Fii mu jël ñett tur mu tur muslu ci benn mbir, ndax lan? Mbirum yamal xiyaam la. Moo tax Yàlla suñu borom ku xereñe la, day wan ni àdduna du dara, ndax loo gis ñu koy fàtte rek, loo gis ñu koy fàtte rek, lu ñàkk solo la. Boo xoolee ba mu lay wax ne wabtaxi fi ma ataaka Allah daaral axira, dañ la wala tansa nasibaka mina dunya. Kon dafal jàpp ni lëg àllaxira kenn waru koo fàtte. Moo tax mu ne wabtaxi fi ma ataaka Allah daar force. Waaye nag bul fàtte, bul fàtte, comme lee amul solo moom, yenn saa yi mën koo fàtte. Xam nga li am solo kenn du ko fàtte. Maanaam diw de génn na, takk nay verre, takk na montre, sol na daal, waaye solul tubéy, doo ko dégg, ndax tubéy dafa am solo, doo ko fàtte. Maanaam mën ngaa sol lépp nag fàtte takk montre. Ah, sama montre fàtte naa ko kër ga, parce que du so amul solo soos. Ah, sama verre yi fàtte naa koo takk. Ah, man fàtte naa takk sama chaîne bi de, waaw, mais soluma tubéy génn ci mbedd mi, déedéet, parce que tubéy dafa am solo, doo ko fàtte. Moo tax Yàlla noonu la méngalee àdduna ak àlaxira. Wabtaxi fii ma ataaka Allah daaral axira, waaye wala tansa nasibaka mina dunya, bul fàtte sa cër ci àdduna. Kon àdduna du dara, lu oyof la. Li yonent bi waxoon ni àdduna moo gën a oyof ci Yàlla lu laafu yoo, laafu yoo ne àdduna bu ko Yàlla bu jaraloon àdduna, àdduna bu jaraloon Yàlla dara, ab yéefar du naan ci kaw suuf guuxu ndox, waaye àdduna moo jaralul Yàlla dara. Kon mbir mee day mbir mii day mbirum pas-pas, day mbir moo xam dafa mën a yàq sa ëllëg. Moo tax Yàlla jël turu Yàlla yooyu yëpp muslu ci. Léeg-léeg nag day mbirum àdduna, moo tax mu jël benn turu Yàlla muslu la ci yooyu yëpp. Kon xul a'uuzu bi rabbi naas, bi rabbi naas, maliki naas, ilahi naas, min sharri waswasil xannaas, allasi yuwaswisu fi suduuri naas, minal jannati wan naas. Kon qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilahi naas. Répété na ko ngir jox solo nit ki, naas ci boppam, waaye répété na ko ci ñoo xam ne bokkul ay firi, ndax dafa jëfandikoo baatub rabb, jëfandikoo baatub malik, jëfandikoo baatub ilaah, te lépp nit lay waxal. Kon ñetti naas yi benn bokku ci ak sa morom. Kon da nga naan xul a'uuzu bi rabbi naas, maa ngi muslu ci ki nga xam ne mooy buurub gone yu ndaw yi. Maliki naas, maa ngi muslu ci buur bi nga xam ne mooy buurub waxambaane yi. Ilaahi naas, maa ngi muslu ci buur bi nga xam ne mooy buurub way màgget yi, mooy mag ñi. Lu tax? Xoolal sunu boroom ni mu xereñe, xoolal balaaxatul quraan. Mooy rabb, rabb xale yi la ko jagleel, yu ndaw ñi, ñi dooru judd màggaguñ, parce que xale boobu rabb la soxla, mu rabbi la soxla, mooy ku koy jox mu lekk, jox ko mu naan, di ko dàmp, jubanti ay cëram, jàngal ko, yar ko, yee ko, yiir ko, aar ko, yooyu la soxla, faj ko, yooyu la xale bi soxla. Te kooku mu rabbi moo koy def. Moo tax mu jëfandikoo bi rabbi naas. Foofu loolu la xale bi soxla. Maliki naas, waxambaane bi. Léegi nag gars yi kalaasu Mbay Badiane, kalaasu Mifta gi, léegi nag ponkal nañ, njool nañ, toll nañ seen digg doole. Léegi nag ñoom buur lañ soxla, buur ku mel ni, waaw, ku may ñu tudd, ku mel ni Macky Sall wala ñu mel ni nga xam ni liif gi day tege, maanaam ñoom doole la ñuy jaay, dox di bonde, ah, ñàngal, boola ngaa wax ñu saaga la, wala boo leen saaga ñu jaay la seen, jaay la sa bakkan, ah, def lu leen neex, sàcc, xeex, yooyu. Waxambaane foofu lay toll, yëg boppam. Boobaa nag malik la ñuy soxla, buur la ñuy soxla. Moo tax mu tuddee maliki naas, moo tax mu tudd maliki naas. Buur la ñuy soxla, yor yat wi di duma, waaw, di tëj, di jàpp, di àtte, waaw. Loolu mooy waxambaane yi. Moo tax suñu boroom ku xereñe la nu muy waxee alquranul karim. Waaye ilaahi naas, màgget ñi, ba demee ba màgget nag, gis nga gaa yi, waaw, Yàlla rek, Yàllaa des ci yow, waaw, julli, woor, yor kurus, nangam, yàgg baax yi, ñooy yàgg baax yi, ñi nga xam ne ñoom bu doon ak yàgg duñ baax. Ñoom fu bëli taxawaalu ba bi def nangam lañ doon def, waaye buñ demee ba commencé bi jaaw nekk mag, kurus gu lañ jël xëccoo ji jàkka ja. Foofu Yàlla rek a des ci ñoom. Moo tax ilaahu naas, foofu ilaah la ñuy soxla ñoom, foofu Allah ilaah la ñuy soxla. Kon yooyu ay degré yu wuute la. Gis nga malik dafa am solo. Li tax mu tax maliki naas, waxambaane xoolal, mën nañoo xëy suba ba ngoon jot topp ci benn mbir bu ñàkk solo, duñ julli tisbaar, duñ julli takusaan, duñ julli timis, su meeku mën a daw ay kilomètres te mënuñoo julli ñaari rakka, mën a xeex, xeexal ko seen yoon nekkul ci moom, mën a fekke xeexu jàmbur jël ko, mën a fekk alal jàmbur jaay ci seen bakkan, ah, mën a tooñ koo xam ne moo leen ëpp doole fuuf, mën a tooñ koo xam du seen morom. Loolu lépp dañ koo teg ci deretu Deretu jeunesse lañ ko teg ak fugu. Moo tax ñooñu malik la ñuy soxla, moo tax maliki naas. Kon nga gis ni Yàlla alxuraanu karim lu xereñe la, lu jafe sax xam la. Kon qul a'uuzu bi rabbi naas, maa ngi muslu ci nga xam ne mooy buuru xale yi. Maliki naas mooy buuru waxambaane yi. Ilaahi naas mooy buuru ñi nga xam ne ñooy way màgget yi, ñooy way màgget yi. Ci kan lay muslu? Min charril waswasil xannaas, min charril waswasil xannaas, ci ayu ak loru ki nga xam ni mooy alxannaas, te mooy seytaane, mooy alxannaas. Alxannaas boo ko déggee mooy ëllësi yaxnus, moom day ñëw yër jege la, boo kiyee mu daw. Waaw, day ñëw yër jege la, ruuxale la, jay la, def nangam, waaye boo jéngoo mu daw. Mooy xannaas, day yoot, kooku day yoot ñëw yër xool ba xam fii dina fi am dara wala du fi am dara. Bu amee dara toog, bu amul dara dem. Kooku mooy xannaas, kooku mooy xannaas. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni day jël seytaane, dina jël li nga xam ne mooy sàllam bi, ci misaal sàllam bi, teg ko ci sa xol bi, teg ko ci sa xol bi, yër. Nee na boo zikkaree, iza zakara Allah xannasa, xannasa, boo tuddee Yàlla rek mu daw. Waaye boo sàgganee rek, iza xafala rek, moom mu sax, mu daal di fay dëkk nag, dëkk fa. Loolu ngis nit koo xam day dem bu duutul man, seytaane da koo mën mën a mën a mën ba moom mënut da, parce que lan du fa say xannaa si ñëwee, moom zikkarut, julliwut, xalaatul Yàlla benn yoon, xelam demul ci Yàlla, kooku du fa jóge. Waaye boo tuddee Yàlla rek mu daw, boo noppee sàggan mu ñëwaat, boo tuddee Yàlla rek mu daw, nga jàng alxuraan mu daw, nga julli mu daw, nga tuubal Yàlla mu daw. Kooku mooy xannaas, min sharri waswasil xannaas. Te ñëpp ñëpp nag la koy def, ñëpp lay ruuxale, ñëpp lay dugg ci ñoom def loolu. Yonente bi nee na day daw ci seen yaram ni nga xam noonu la seen deret yi di dawe si, noonu la seytaane di dawe seen yaram. Dafa am bis yonente bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ak soxna Xafsatu wala Safiya la taxawal, ñaari saxaaba seen ko mu xaw a lëndëm, ñu seen ko rek gaawantu daw bañ yonente bi gis leen. Yonente bi woon ni leen kaay, kaay leen, kaay leen. Ñu ñëw mun leen kii Safiya la, sama soxna. Ñu ne ko ah yow yonent sallallahu alayhi wasallam, yow da ngaa yaakaar ñun dinañ xalaat ci yow lu ñaaw? Mu ni déedéet. Yonent ni leen déedéet, damay bañ seytaane mën leen, damay bañ seytaane mën leen dugg seen biir, ngeen ni jigéen laa taxawaloon yoo xam du sama ab jàmbur la ci man, loolu laay bañ, boobaa ngeen alko. Ñu ne ko di xalaat, mu leen déedéet, nit koo gis am na seytaane su ànd ak moom bu boo xam ni yax nusu, am na seytaane su ànd ak boo xam ni yax nus yadfa'uhu ila afkaarin mazmuma, ila afkaarin ghayra radiya. Am na ko moo koy pousse muy jëm ci ay xalaat yoo xam ni xalaat yu ñu ŋàññi la, xalaat yu ñu gërëmul la, bokk koy defloo. Ñu ne ko ah kon ñëpp ba ci yow? Yonent bi ne ba ci man, maaye nag man Yàlla dimbalee na ma, seytaane sama Yàlla boole, Yàlla dimbalee na mu tuub, xarina bi tuub ba nga xam lu baax rek la may digal, waaye Yàlla dimbalewul loolu ñëpp. Mu ne loolu laay bañ mu dal leen. Kon di nga gis ni nit ñi des fois dinañ waxal nit loo xam ne maanaam seytaane rek moo leen ko yóbbee, mais xamuñu sax nu mu demee. Seen saa yi mu génne fële rek nga ne ca baar ba la génne, boo def weccet la doon nga ne saa yi naan katu sàngara, yow doo lijjën lu mu doon ca baar, nga naan katu sàngara la, waaw kii naan katu sàngara, wala sax mu dugg ci PMI bi pari foot di wut weccet. Waaw, wax naa ko benn waaye nee na ko bu dugg ci pari foot di wut weccet, parce que boo wutee weccet bu ma nee da ngay suyee moom kenn du ko weddi. Waaw, bu dugg ci baar bi di wut weccet, buñ ne da ngay naan sàngara kenn du ko weddi, waaye yëpp seytaane da koy def ci biir, da koy def ci biiru nit ki. Kon qul a'uuzu bi rabbin naas min sharri waswaasil xannaas, min sharri waswaasil xannaas. Kooku nu muy def? Allasi yuwaswisu fi suduuri naas, mooy jax-jaxal, mooy jax-jaxal ci xolu nit ñi. Sudur la wax, dënn la wax, jublu ci xol. Loolu balaaxa la, dënn la wax waaye jubluwul dënn, xol la jublu. Maa fi sudur la bëgg a wax, mooy li ne ci biir xol ba te mooy ab xol, li ne ci biir dënn ba te loolu mooy ab xol, loolu mooy ab xol. Kon foofa lay nekk di jax-jaxal, di ruux, di la xalaat loolu dul noonu, di la wax loolu dul noonu, di la jëf loolu dul noonu. Waaye boo saxee ci tudd Yàlla ak zikkar ak jege Yàlla ak jàng alxuraan, suñu boroom da koy dàq. Kooku mooy xannaas, mooy xannaas allasi yuwaswisu fi suduuri naas. Kooku nag minal jinnati wan naas. Yàlla nag daa di nag léegi xannaas moom ma leex, seytaane moom ma leex, dafa am ci ay jinne, am ci ay nit. Nit jinne yoo xam ay seytaane lañ, am nit ñoo xam ay seytaane lañ, am jinne yoo xam ay jullit yu sell lañ, am nit ñoo xam ay jullit yu sell lañ. Waaw, kon ndekete li lu jinne ji def, seytaane di ko def, nit da koy def. Ndax minal jinnati, te jinne la jiital, wan naas jinsi yu la nag, moo tax minal jinnati mu doon jamoo. Boo bëggoon a wax benn jinne, jinni yun ngay wax, ndax jinsi yu la moo tax. Waaye boo nee minal jinnati, mboolem jinne yi la. Wan naas mboolem nit ñi la, jinsi yu la. Boo bëggee wax benn nit, insi yun ngay wax, ndax lii la, nisba la, nisba la moo tax. Waaw, nisba la, loolu moo tax. Kon minal jinnati wan naas. Kon am na nit ñoo xam noonu la ñuy def, ñëw ay sa waay, sa xarit bi moo kii de wóor na Yàlla yaa tax mu am li mu am, kii de yaa tax mu egg fii, ah Kii de wóor na Yàlla day ànd ak yow nii rek, da lay utiliser rek, kii nangam, jax-jaxal sa xol, nga doon nga ni xaar mu bàyyi di ah yow kii gënu la, ngay ànd ak mu topp ko, bu la yónnee nga dem, bu la nangami nangam, yow da ngay dunguru diw nangam nangam, yàq seen diggante. Loolu nit da koy def, nit da koy def. Kon nit ku nekk Yàlla boole na ko seytaane jinne joo xam ni moom moo koy defloo, mooy koy sol naka sudul noonu. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyin aduwan sayatinal jinni wal ins. Yàlla nee na ku nekk rek, moo xam ab yonent la bu mu mën a doon, boole naa kook seytaane jinne ak nit joo xam ni moo koy sol naka sudul noonu. Ku mu mën a doon, ñun ñëpp kenn mucc. Kon nag su boobaa di muslu sa boroom, di bari looy zikkar, di xalaat ak sa xel ci liñ lay wax, am na solo. Waaw, am na solo. Am na nit ñoo xam yéey nopp rek lañ man, yéey sa nopp rek, dugal ci sa bopp lu nekkul ci yow, xalaat loola loo wërta xalaat, bàyyi loola ko war a jàpp, wala ñu jàpp loola ko waroon a bàyyi. Yooyu yëpp ngir lan? Nekk seytaane rek. Waaw, nekk seytaane rek. Duñu boo waxoon diw ak a baax, ñu tegal la ca loo xam ne boo gisati diw doo ko xool. Diw ak a bon, ñun la xamoo ci dara sax bonam ki la, yow li nga ci xam, li nga ci xamutu ko ëpp. Loolu seytaane la, loolu seytaane la. Kon seytaane ins wal jinn am na. Kon seytaane dafa am ay nit, am ay jinne. Seytaane yi léegi di ëpp nag mooy ñu yori nopp, waaw, sañse ba jekk, yor téléphone bu cher, xeeñ lu neex, doon ay seytaane nag. Waaw, buñ estetee nga xam ay seytaane lañ, buñ sinewee nga xam ne ay seytaane lañ. Luñ wax rek am na ku ñuy waxal, luñ def am na ko tax ñu koy def. Waaw, sayaatinal insi wal jinn, luñ def rek am na ku ñuy waxal. Waaw, kon yooyu mbokk yi nañ ko bàyyi xel. Kon saar yaa ngi noonu, qul a'uuzu bi rabbi falaq ak qul a'uuzu bi rabbi naas. Moo gën ci lu nit di musloo nag, moo gën ci lu nit di musloo. Yonent salaay salaam moo ko wax, moo gën ci lu nit di musloo. Mës sa tëdd te jàngul fal ixlaas, falaxi ak naas. Mës sa xëy te jàng ko, diw ko ci yaram, musloo ko ba na muy faatoo. Kon qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilahi naas, min sharri waswasil xannaas, allazi yuwaswisu fi suduri naas, min al jinnati wan naas. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje suba incha Allah ci beneen tafsirul Quran bu 17h jotee fii ci Tacko TV. Di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñi ngi suivre émission bi, di suivre télé bi, di gërëm ñëpp, di leen sant, di ñaan Yàlla mu defal ñu dégg Alxuraan te topp ko, ñaan Yàlla musaluñ ci seytaane, moo xam nit la wala jinne, musaluñ ci ruuxalekat yi ak fenkat yi ak jaxasekat yi. Yàlla sàmm ñëpp, sàmm ñu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Waltuf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa salliyan ala nabii wa sallim waqdi bi haajati kulli muslim. Ñoo ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau ba, Àjjuma ak Aadama, soxna Maya, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.